Yaa fadilan fadilal xalaaxu, yaa man bi faaraxanil imlaaxu. Moo di bahrul anwaar, moo di kanzul asraar, moo fi gën ba gànnaar, Sidi Fallu Mbàkke.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk jullit yi jàkkaarloog nun te dañu déglu, ndigal bàyyi ko na ci xalif général de Mouride, Serigne Cheikh Sidil Muxtaar, ñëpp di ko ñaanal yàgg ak wér, ñëw ci kër waay juróom wu baax wi, Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke, fekk rakkam, xaritam, taalibeem, Serigne Abo Baraka Mbàkke moom Serigne Falilu Mbàkke. Ndigal li mooy fàttaliku bés bi nga xam ne ci la sunu jàmbaar ja Serigne Falilu Mbàkke feeñoon ci jamono ca Daru Salaam. Ñu di ko fàttaliku, jàpp ko ren 26 ci weeru rajab, mu war a dëppoo ak le 29 juin, incha allahu taala, fii ci Touba Mbàkke. Serigne Abo Mbàkke Falilu jël lépp teg ko ci loxol ay rakkam ci njiitul jëwriñam Alhaaji Abdou Fatah Mbàkke moom Serigne Falilu, mu toog nii feggoo ak Serigne Mourtala ak bokk yi ak sëti Serigne Fallu yi nga xam ne ñoom itam at mu jot ñu amal bés bu am solo ci màggal gi ak turandooy Serigne Fallu yi ak bokki taalibe yi. Loolu moo waral nu teew fii tey ci kanam Serigne Abdou Fatah moom Serigne Falilu Mbàkke. Serigne Abdou Fatah la ñuy jox kàddu gi, moom mi nga xam ne mooy jëwriñi kër gi, mu ubbi waxtaan wi, jox Serigne Mourtala mi yor kàddoom. Bu noppee ñu jox Serigne Ahmad Mbàkke moom Serigne Moustapha Fadilu mu wax ci turu sët yi. Bu noppee ñu jox Alhaaji Fadilu Njaay May Géey mu wax ci turu turandoo yi. Bu noppee nag Serigne Modou Thian mi nga xam ne moo nekkal Serigne Falilu Mbàkke ci mbooloo mi liggéeyal Serigne Fallou ca Ndakaaru ci turu Alhaaji Cheikh Ka, moom itam mooy daal di jël kàddu gi. Kon ni ñuy def nag mooy rek jël kàddu gi jébbal ko Alhaaji Abdou Fatah Mbàkke moom Serigne Falilu, jëwriñi kër gi, mu ubbi waxtaan wi.
Nun bokk taalibe bi yëpp, maa ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar Serigne Touba Cheikh Seydil Mokhtar, yàlla na fi yàgg te wér lool, ak njaboot Serigne Touba gépp. Di leen nuyu ci sama kilifa, sama sëriñ, sama xarit, Serigne Abou Mbacké moom Cheikh Modou Fadal ak njaboot Cheikh Modou Fadal gépp, di ko ñaanal mu yàgg fa te wér lool, ak njabootu Cheikh Modou Fadal gépp ak nun taalibe yëpp. Serigne Omar Kane, bis bi di nga ko waxee moom daanaka fàttali na boppam, dafa toll ak waxaar gi rek da ci mën a ñàkk, ngir suñu borom moo wax ne wa sakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'minin. Bis bi moom li ma làmboo ci ay ngëneel bari na lool, loo xam ne ñu bari xam nañ ko. Loolu gannaaw bi nga xamante ku ne xam na ni mooy guddi gi nga xam ne mooy ci lu suñu borom baaxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy guddi rañaan gi, mu suñu borom yebal Seydina Jibril jox ko albaraax, mu ñëw wuyu suñu borom, mu jox ko julli juróom. Bis boobu mooy bis bi nga xam ne mooy subhaana lazi asra bi abdi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa lazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul sunu yaakaar wax ni xat asa faqra min hiina asra bil jismi jahra bil iftiraay soral amini ma mahal amini fa waxal amini di les fiyay. Kon bis boobu la boo xam ne bi moom jullit yëpp xam nañ ko, waaye nag dañ ci am nag xaasatan goo xam ne gi sunu sëriñ ba, sunu yaakaar te ak la Cheikh Modou Fadal, ci la ko sunu borom baaxee mu gane ci àdduna. Ni ma ko daa waxee rek, wax naa ko ci njaareem tey, bis bi sëriñ Cheikh Modou Fadal daan def bu dikkee mu fanaane Daaru Salaam ngir fala mbir ba xewoon. Woote gi nag sëñ Mouhamadou Moustapha Mbacké moomam moo wax ni sëñ bi waxoon na ko mook Cheikh Mamadou Lamine ne leen bis bi laa ñëwee ba ma liggéeyal suñu borom, ba ma liggéeyal sëñ Touba. Kon nag bu ma sañoon ngeen fonkale ma ko. Moom moo ko Cheikh Mamadou Moustapha moo daal di wax bi sëñ bi demee ba am yaari at la ko daal di woote ne dañ koy def bisu Kazu Rajab bi. Kon loolu bis bu am solo la. Maa ngi koy fàttali sama bopp, di ko fàttali nu jullit yëpp. Sëñ Abo nag li mu ci wax rek moo di moom it fas na yéene noonu ko ay kilifaam daan doxale, Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Lamine, ba ci moom mi yàlla na ko yàgg doxal. Fas na yéene lu ñu ci daan def benn dana ko def 10, lu ñu ci daan def 100 dana ko def 1000. Loolu mooy postéefam. Mi ngi déglu ñi nga xam ne ñoo yore mbirum doxalee ni muy sëñ Mourtala ak ñi nga xam ne ñoo la bokkal organisation bi. Lépp lu ci war dana ko def ni mu ko daa defee, ni ko magam yu baaxee daa defee. Fas na yéene def lu ko raw, ndax sëñ Mahmoudou Fadal danaa wax ni Serigne Touba amul tànk gannaaw yu kanam la am. Kon nag nan ko fas yéene fonk te xam ne bis bi lu ci waaye fas dañ ko ci am, ndax ku ne xam na ne sax bis bi moom ñëpp yàkkamte nañ ko, ndax bu dikkee xéewal yi day dikk te bari lool. Waaye noo ngi koy wax nag moom Cheikh Modou Fadal mii ne ko dañoo bëgg bu xéewal dikkatee nag na bu mu dakkatee nay ñëw waxtu wu ne ba saa bu ne bu màggal gi dikkatee nu mën koo waajalaat, waajal waxoon ne bokkut ak bañ ko daa waajal, bañ ko waajaloon daaw. Loolu mën na ko te dana ko def, ndax moo jub ak boromam. Sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa moo wax ne sëñ Fallu ku jub ak boromam la. Kon nag noo ngi koy ñaan, di ko ci ñaan, ñaan goo xam ne gii nag dañ ciy dogg mu def defal nu ko nun taalib yëpp nu am xéewal goo xam ne gii day tàmbali te dootu dakkati mukk. Ndax màggal gi kat saa bu ne xéewal ay xéewal dañ ci am yoo xam ni ku ci nekk da ngay wax ne kat màggal gi Buñ ko defoon nangam fan lay gën a baax. Kon nag xéewal yooyu ñu daan sàkku, noo ko sàkku ci di wàcc ci kanamam, di toroxlu ci kanamam, di ko ñaan moom mu jubóog boromam, xéewal yi bañ a dakkati. Noo ngi ci fàttaliku itam sunu jàmbaar ja Cheikh Mamadou Lamine, wax naa ko léegi ci njaareem, ndax bis bi Yàlla dogal na waxtu bi daaw mi ngi foon ci saayir ba Sëñ Fallu woo ko mu wuyu ji ko foofee mu nekk. Noo ngi ko ñaan, maa ngi ñaan suñu borom mu dolli ay leeram foofu mu nekk ak ngërëmam, di ko di xamal ne itam loolu ne ko daa doxalee sëñ Moustapha mi nga xam ne moom mooy jëwriñu kër gi, la ci Cheikh Modou Lamine daan def waroo ko warloo ko Cheikhouna mi moo ko fi teewal. Ñi ngi xam ne bis bi moom itam ñun ñëpp noo ko bokk, sëñ moo jiir moom sëñ Moustapha Fallilu ak njaboot gépp. Sëñ Ahmad dana wax loolu ci turu sët yi, ñu xam ne daal ñëpp ko bokk. Waaye nag ñoo ngi ci ñaan itam sëñ Fallu ñëpp ñëw jàmm ak salaam te dellu jàmm ak salaam. Safar yi itam dañ daa nam daa wax rek nañuy daw ndànk, dal daw ndànk, dal ndànk. Bu nee tacc ne nga ne tekk, bu nee yaay nga ne yollu. Loolee lañ ci daa digal nit ñi, te xam ne koo ci xam ne da ngaa mën a jox sa oto te doo ci fay dara, ne ko Alaaji Mat Caan waxee ca njaareem, ku ci mëntu fay dara sax fay ñàkk fay gi moo gën. Ku ci mëntu na nga woyofal pay gi. Su ko defee rek lépp xéewal lay doon ci ànd ak ngërëmu Sëñ Fallu. Noo ngi koy yëgal ñëpp, jullit yëpp, di ko yëgal njiitu réew mi, le président de la République, nga xam ne ku nekk am na cër fii ci kër Sëñ Fallu gi. Kon nag màggal gi, monsieur le président de la République, màggal gi le 29 juin lay doon. Kon nag mu nga noonu, autorité yëpp ku ci nekk na nga ko jox ndigal la ko war ci màggal gi mu def ko ba def lu koy suñ jot. Di ci woo ak ñi nga xam ne itam du bokk du moom, waaye du njiitu réew mi, waaye ñoom itam dañoo bokk dëkk ci réew mi, muy jullit yi, catholique, lépp ñoo ngi leen di woo, ndax Sëñ Fallu kat suñu borom da koo may muy wa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin jooju suñu borom wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom loolu la matale. Sëñ Fallu xol boobu la am. Kon nag gannaaw buñ soññee suñu bopp, ñoo ngi soññu turandoo yi, ndax loolu la ma Allah Njaay wax, waaye fàtti wuñ ko woon, dañ koo defoon ci suñ biir. Kon nag turandoo yi mu ngi noonu, nañu ko daa doxalee rek, nañu ko doxalee nu ko raw. Yaakaar naa ni tàmbali ngeen ko ca Ndakaaru, na ngeen fexe ba mbir mi gën a jëm kanam rek, te Yàlla na bokk ci daje ngërëmu Cheikh Modou Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk taalibe yi fi teew.
Nun bokki taalibe yi fi teew.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Sëriñ bi ne mi ngi nuyu nun ñëpp.
Turu suñu jëwriñ ji toog.
Ci turu sëriñ bii toog.
Suñu jëwriñ ji toog.
Di sunu jëwriñ.
La El Moukhtar Mbacké Fadilou.
Di Alaaji Abdul Fatah Mbàkke mu Cheikh Madal Fadal.
Mboolem njaboot sama gépp yi teew yëpp.
Ak mboolem njabootu sëñ Fallu Mbàkke gépp.
Di sët yi, di taalibe yi.
Di sët yi, di taalibe yi.
Mbokk yi, bàyyiwuñ kenn.
Ak bokk yi, bàyyiwul kenn.
Ginnaaw boo waxee ci turu sëñ Abo.
Ginnaaw bu waxee ci turu sëriñ Abo.
Ci turam la ñuy wax.
Ci turu sëñ Abdou Fatah la ñuy wax.
Ginnaaw sëñ Abo da ko jiital.
Ginnaaw sëriñ Abo da koo jiital.
Moo woon ni dama bëgg nga jàppale ma ci liggéey bi.
Mu wax ni daa bëgg ñu jàppale ko ci liggéey bi.
Nun njaboot sëñ Fallu gépp.
Nun njabootuk sëriñ Fallu Mbàkke gépp.
Rawatina taalibe yi.
Ak mbooleem nun taalibe yi.
Kon dañuy soññ ñu jéem góorgóorlu baax.
Kon dañuy soññee bu baax a baax.
Yaakaar naa ni.
Mu ne yaakaar na ni.
Màggal gi nii ñu ko taxawoo.
Màggal gi nii ñu ko taxawoo.
Nekkul gan ci noonu.
Nekkul gan ci ñoom.
Ndax 1971.
Ndax 1971.
Cheikh Moustapha Fall tàmbalee ba léegi.
Ba ko Cheikh Moustapha Fallilu tàmbalee ba léegi.
Yàlla baaxee nanu.
Yàlla sunu borom baaxee na leen.
At mu nekk.
At mu nekk.
Noonu nag mbooloom Sëñ Fallu mépp.
Ñu ànd ak mbooloom sëñ Fallu Mbàkke mépp.
Taxaw màggal gi.
Taxawu màggal gi.
Ba at mu nekk.
Ba at mu nekk.
Bu nu weesu day gën a rafet ma nu weesu.
At mu ñu weesu day gën a rafet ma ñu, at mu ñu weesu day, mu ñu nekk day gën a rafet, day gën a rafet ma ñu weesu.
Ba jamono yi toll.
Ba jamono ji ñu toll.
Ren ji incha Allah fas nañu yéene.
Ba ren ji incha Allahu fas nañ yéene.
Bi sëñ boo jiitale sëñ Fata mii.
Bi sëñ Abo jiitale Cheikh Abdou Fatah mii.
Nun ñi topp ci gannaawam.
Nun ñi nga xam ni ñooy rakk yi topp ci ginnaawam.
Nan ko taxawee rek.
Nañu koy taxawe rek.
Daana taxaw nu ko raw.
Daañu ko taxawee nu ko raw.
Seen teral gan ñi.
Daa fas na yéene teeral gan ñi.
Berndeel leen.
Berndeel leen.
Ci yar ak teggin.
Ci yar abu ànd ak i teggin.
Ak taalibe.
Ak taalube.
Di ñaan mboolem ku dëkk Touba.
Di ñaan nag mboolem ku dëkk Touba.
Nañ yaatal gan ñi ci kër yi.
Nañ yaatal gan ñi ci kër yi.
Ndax ñaata fan yomb naa muñ.
Ndax ñaari fan rek yomb naa muñ.
Rawatina gan ñoo xam ni.
Rawatina nag gan ñoo xam ni.
Cheikh Mouhamadou Fadil lañ.
Gani Cheikh Madal Fadal lañu.
Kon nag képp ko am kër.
Kon nag képp ko am kër.
Na yaatal gan ñi, bu ñëwee ñu teral leen.
Na nga yaatal gan ñi, buñ dikkee nga dalal leen te teral leen.
Loolu sëñ bi ko ñaan ci tal yëpp.
Nee na sëriñ bi mi ngi ñaan loolu ci waa dëkk bépp.
Wàllu kër gi itam.
Waa wàllu kër gi itam.
Berne yi maanaam yi baaxoo def.
Bernde yi nga xam ne baaxoo nañ ko fee def.
Nañ ko jéem a jëf, nañ ko jéem a jëf ni ñu ko defee rek.
Nañ ko jéem a jëfe ni ko sëriñ bi bëggee, nañ ko daa defee.
Incha Allah ba bu weesoo.
Incha Allahu ba bu weesoo.
Sëñ bi am ci ndam, am ci ndam.
Sëriñ bi am ci ndam.
Ñun ñu am ci ndam.
Nun donga it nu am ci ndam.
Kon noo ko bàyyi xel baax a baax.
Ne kon loolu sëriñ bi ne ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax.
Kaamil itam.
Mbirum kaamil yi itam.
Baa ngi soññi mboolem daara kaamil yi.
Sëriñ baa ngi soññee mboolem daaray kaamil yi.
Yi nekk Sénégal bitim réew.
Ñi ci nekk ci réew mi ak ñi ci bitim réew.
Ak koo xam ne kii amul daara kaamil sax.
Ak koo xam ne amul daaray kaamil.
Te mën jàng alxuraan.
Te mën a jàng alxuraan.
Wala xasaayit.
Wala xasaayit.
Wala salaatu ala nabi.
Wala mu jàng salaatu ala nabi.
Loolu moo ëpp doole ci màggal gi.
Ne loolu moo ëpp doole ci li ñu sàkku ci màggal gi.
Alxuraan di jàng lu mu bari bari.
Ne alxuraan nag jàng gi lu mu bari bari.
Ak xasida yi.
Ak xasida yi.
Salaatu ala nabi.
Salaatu ala nabi.
Jox ko addiya Cheikh Mouhamadou Fadal.
Ñu jox ko addiya Cheikh Madal Fadal.
Yàlla yokk leeram.
Yàlla dolli ay leeram.
Leeral bu njabootu Sëriñ Tuubaa gépp.
Leeral njabootu Sëriñ Tuubaa gépp.
Ak mboolem jullit yëpp.
Ak mboolem nun jullit yëpp.
Moo di.
Ne li ci dolli ko nag moo di.
Sëñ Afi Bousso mi yor barabu jumaa ji.
Sëñ Afi Bousso mi nga xam ni moo yor mbirum jumaa ji.
Mi ngi fàttali.
Sëñ di Muxaddamaatu Xidma.
Mi ngi fàttali ni.
Ne sëriñ baa ngi fedd li ci moom ni.
Joxoon li ndigal ni ko.
Joxoon na ko ndigal ni ko.
Ni muy saytoo jumaa ji.
Ni muy saytoo jumaa ji.
Na ko saytoo barabu Cheikh Mouhamadou Fadal bi.
Na koy saytoo barabu Cheikh Madal Fadal bi.
Sëñ bi joxoon na sëñ Afi.
Ne sëñ bi joxoon na ci ndigal sëriñ Afi Bousso.
Kon nag.
Ñi ngi ñaan Sëriñ Abo Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal mu yàgg fi lool te wér, ba li mu fas yéene liggéeyal Sëriñ Fallu mu liggéey ko ba mu egg, te saa yu gisee, saa yu gestoo rek gis ñu ci ginnaawam. Ñi ngi fàttaliku sunu waajur wa, sunu xarit ba Cheikh Mamadou Lamine moom Cheikh Mamadou Fadal, nga xam ne waxtu wi daaw ci ay ndigalam lañ doon taxawee màggal gii. Ci ndigalul sëriñ sunu waajur Sëriñ Abdul Fattah mi nga xam ne mooy jëwriñ kër Sëriñ Fallu, ak sëñ Cheikh Mamadou Mourtada mi nga xam ne moo yore liggéeyu màggal gi. Ci turu ñi nga xam ne ñooy président d'honneur daayira Ahfad Cheikh Mamadou Fadal di Serigne Cheikh Abdoul Karim ak Serigne Moustapha moom Cheikh Mamadou Lamine ak Serigne Djili moom Cheikh Mamadou Moustapha Fadil, ak nag ci turu président daayira Ahfad Cheikh Mamadou Fadal di Serigne Abdourahmane Fall. Waa daayiratu Cheikh Ahfad Cheikh Mamadou Fadal ñi ngi yëgle conférence bi nga xam ne at mu nekk dañ koy def, te at mu nekk ñu seet ci waa kër Serigne Touba kenn jagleel ko guddi googu. Ren jii nag incha allahu taala ñu ngi ko tuddee Serigne Abdou Samad moom Cheikhul Khadim, ndax dañuy bëgg saa yu nekk bu nga xamante ne bii nit ñi ñëw nañ ak taalibe yi ci bernde yi da ciy bokk loo xam ne ab yóbbal la boo xam ne fu ab taalibe jógee wala mbokk dana ko mën a yóbbaale. Loolu ab conférence la boo xam ne Serigne Mbacke Abdourahmane moo koy def ci buntu kër Serigne Fallou. Bis boobu nag mi ngi nekk altine le 27 mai ci weer wi, maanaam bu ñu nee gannaaw suba la màggalu Kazu Rajab gi. Ci loolu nag ñi ngi ko yëgal soxna Maam Bousso suñu bàjjan mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Abdou Samad ak njabootu Serigne Abdou Samad gépp fu ñu fi mën a nekk, moo xam njaboot wala ay turandoo wala ay taalibe. Te itam di ko yëgal nag sunu nattangooy daayira Ahfad yi nga xam ne dawaayir Ahfad yi nga xam ne ñoo nekk ci Touba gépp ak ci yoonu murit ak nag ci l'islam bi yëpp, fàttewuñu kenn. Ñu bëgg ñu teewe ko ndax dana am ay waxtaan yu am solo yoo xam ne waa daayira bi dinañu ko def. Bu loolu jàll nag, sëriñ bi ñu ngi leen di xamal ne waa daayira bi ñu ngi yeesalaat seenu njëbbal ak seenu taalibe jëmale ko ci yéen. Fas yéene lépp loo xam ne yéen a ngi ca nekk rek ñu topp ci seen ginnaaw ba ndam yi ngeen bëgg ci kër Sëriñ Fallu ngeen am ko. Kon nag loolu mooy bis bi nga xam ne daayira bi fas yéene na ko taxawal incha allah taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kenn ku ci nekk di leen ziyaara, di leen sant, jiital ci nuyoo bi kilifa yu tedd yi ñu toogal fii. Di leen xamal ne rek ni ñu ko daan defee at mu nekk. Di xamal ne turandoo yi nag ñoom ñi ngi wax rek nañu daan taxawee, ñu fas yéene koo taxawaat. Ñu tàmbali te amaat beneen boo xam ne war nañ koo def dimanche le 26 ca Daaru Salaam, fa nga xam ne fa la sëriñ bi feeñe woon jamono, ca daan gëf bu guddi jotee mu dem fa fanaan fa ngir màggale ko bis boobee. Ñu fas yéene ci ñu itam turandoo yi dundalaat fa bis boobu, bu dem fa waxtaanewaat fa ci jaar-jaar yi Cheikh Mamadou Fadal. Ñu di ko yëgal ñëpp, képp koo xam ne ñëw woon Dakar itam woowaat nañ la Daaru Salaam le 26 muy dimanche. Fàttaliwaat itam dab yi nga xam ne daan nañ ko def, muy di bernde yi nga xam ne moom lañ daan def at mu nekk ci kër Serigne Abdoulaye borom dër bi. Ñu ngi fàttaliwaat itam borom dab yi. Ñu ngi ñaan itam ñi nga xam ne nekk na ci région di fa représentant, na nga xam ne ka fa nekk moom lañ fa teg, lépp lu jëm ci fàll yi nañ xam ne kookee moom lay jëflanteel. Lépp lu ngeen warloo woon ci màggal gi nag, moo xam ñi yor matt ma, moo xam boisson bi, moo xam ndab yi, ñëpp nañ préparé waajaat ñëwaat le 29 muy àllarba di bisu màggal gi, ñu màggal suñu turandoo wi, defal ko lan ko daan defal, mbir bu ëllëgee mu fay nu lam ñu daan fay.
Ñun nag leen ci wax mooy wàllu organisation màggal gi, li nga xam ne lii moo ci concerné waa Ndakaaru. Ci turu Alaaji Seex Ka mi nga xam ne mi mooy sunu waajur te yore baatab Sëriñ Fallu ba ca Ndakaaru ak mboolem mag ñi mu bokkal Ndakaaru. Ñu ngi soññi képp koo xam ne kii yore nga daayira te nekk Ndakaaru. Niñ ko baab Alaaji nee na ni ñu ko daan defe rek, 57 daayira la Sëriñ Fallu am ca Ndakaaru. Niñ daan ni ko sëñ Modou Moustapha Mbacké Fallilu, yàlla na ko Yàlla fayal, na mu ñu ko digale woon, woo ñu ba pat dajale ju Patte d'Oie ne damaa bëgg ngeen dajale mboolem Sëriñ Fallilu. Ci ndigalal sëñ Abdou Fatah nee na Fédération daayira Ndakaaru yi nañ dajaloo ca Patte d'Oie def convoi bu bisab sëñ Fallu bu jotee, ni ko sëñ Modou waxee woon, fu ñu romb ñu xam ne tey la bisab sëñ Fallu. Màggal gi la 29 la, bu bët setee di la 30 ci la cérémonie bi officielle bi amee 10 heures ci suba ci buntu kër sëñ Fallu.
Nag bokk yi, bés baa ngoog de, yéen a ko déggandoo. Sëriñ Fallilu mi woote màggal gi, moom moo wax ne mooy Sénégal. Moo tax Sëriñ Abdou Fatah wax ne baatu fépp bàyyiwul fenn, baatu ñëpp bàyyiwul kenn. Ñu ngi ko yëgal fépp, di woo ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.